Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi, gis ngeen ne jamono ji njabootu paakan gi, ku ne def ko sa choix, ku ne tànn nga bëgg fas yéene ànd ak moom. Léegi nag foofu la problème bi nekk. Li leen nar a wane maanaam dëgg-dëgg mbëggeel, lan moo nekk ci biir mbëggeel. Fi mu toll nii fi la série bi jëm, ndax boo leen xoolee Asmaaw tànn ki mu bëgg, Asi tànn ki mu bëgg, Lady Jama tànn ki nga xam si moo di Bas. Foofu la cas bi nekk nag. Ñoom ñëpp ku ne tànn ki nga bëgg. Léegi ñu xool seen biir mbëggeel naka lañ ko nar a dundee, ñoom kenn ku ne ak ki nga tànn. Jamono ji nag gis ngeen ki nga xam si moo di Alaaji, moom nag jël na décision jël kër gi nga xam ne si ne turu Lady Jama la ci nekkoon, mu changé ko. Tey nag question bi ma leen laaj mooy kayitu kër gi, kan moo ko gën a mérito ci diggante Dieynaba Sall ak ki nga xam ne si moo di Lady Jama mi nga xam ne si ne moom la Alaaji njëkkoon a jox kayitu kër gi, daal koy nanguwaat ci moom, def ci turu Dieynaba Sall? Bëgg naa ñi nga xam ne si ne am na nañ ak Dieynaba Sall ka ne mérito na kayitu kër gi ko Alaaji jox, jox leen ma kër ci commentaire yi. Yéen ñi gis ne nag Lady Jama moo ko gënoon a mérito, warutoon a dindi turam ci kayitu kër gi, jox leen ma kër banaa ci commentaire yi. Mais gis nga ne Lady Jama jamono ji moom def na choix am, tànn nag ki nga xam ne si moo di Bas. Pour man moom mooy choix bi gën ci moom, parce que moom Bas dana dund mbëggeelam, te nit ki booy dund sa mbëggeel ak ki nga bëgg, boobaa da nga am jàmm, di nga mën a dund sans problème. Mais bu continué woon di ànd ak Alaaji, toujours ci problème lay dëkk, ndax gis nga comme ni ñu daan dundee ñoom ñaar. Mais nag jamono ji li ci kanam rawuli bët, nañ seetaan ñoom ñaar fan la ñu mujjee ak seen couple ak seen bëggeel. Mais gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Asmaawu jamono ji ak li nga xam ne si mi ngi koy dund ak yaayam, ndax yaayam vraiment dafa xeeb tey, xeeb ay mbokkam, ndax boo ko gisee tey ay mbokkam leen indi woon, du ñëw joxe alal, mais leen indi mooy ñëw def seen aada ak seen cosaan comme niñ ko xamee seen dëkk. Bu fekkoon ne yaa Isa xeebul ki nga xam ne moo di tey, du xeeb liñ def, ndax liñ def ñoom lu dëgg la si ñoom te lu wér la ci ñoom ci seen biir famille, ndax loolu lañ xam, te nit ki li nga xam rek ngay def. Kon li waral coow li lépp mooy xeeb ki nga xam ne si ne yaa Isa xeeb na ko tey, moo tax mu xeeb ay aadaam ak ay cosaanam. Mais nag Asmaaw gis ngeen ko, am na compréhension bu ma sëkk, moom daal li mu bëgg xam na ko, te mi ngi ciy dox te mi ngi ciy jubal, te loolu mooy àdduna. Nit ki da ngay xam sa bëgg-bëgg, xam sa objectif, nga dox jëm ci, bu la dara yàqal li nga bëgg, concentré wu ci li nga bëgg, def ci lépp lu mu jar pour nga am ko. Vraiment sama gars yi daal, suñu série Lady Jama jamono ji moom mi ngi doog di jël tournure bu neex, ndax ku ne tànn nga sa choix, te ku ne di nga dund li nga bëgg dund na nga ko bëggee, ndax yaa tànnal sa bopp. Sama gars yi, loolu moo nekk vidéo bi tey. Ma leen jox di dee ci beneen vidéo incha Allah. Mais bu leen fàtte wax ma ci commentaire yi kayitu kër Alaaji gi kan moo ko gën a mérito ci diggante Lady Jama mi mu ko mayoon nanguwaat ko ak ki nga xam ne si ne moo di Dieynaba Sall. Wax leen ma ko ci commentaire yi sama gars yi. Jaa ngeen jëf, beneen yoon incha Allah.